Mar gi fi nekk, ñàkkub xaalis bi fi nekk, kii lu ci mën a dimbali, kii wa jàng, kii wa xam réew mi, kii wa xam état, kii wa xam international, le président Amadou Ba.
Jërëjëf, jërëjëf mbooloo mi, jërëjëf. Da nga bëgg ma toog? Non, image bi c'est pas voilà. Ah ok, du ngeen dégg son bi, kon may wax damay sëgg. Hein? Non non non, c'est bon, c'est bon. Après dinañ ko organiser. Baax na, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dama leen a namm ba nga xam ni fonk leen ba nga xam ni bëgg leen ba nga xam ni mënumaa wax ak yéen nag di toog, ndax ku la defal lu rëy ni li ngeen def daa war bu lay tontu, daa war buy wax ak yow taxaw. Bokk na ci màndarga yar. Bu ñu nekkoon nag ci administration ma toog, bu nekkee foofu maa fay kilifa, ndax loolu administration nangu na ko. Waaye fii ñu ñëpp ay camarades lañu, kon ma taxaw rek yem ak camarades yëpp. Maa ngi nuyu comité d'initiative bi, di leen féliciter, di ci jiital Cheikh Oumar Anne. Cheikh, merci pour tout le travail qui est fait. Ndax li mu wax dëgg la, àndu ngor ku nekk dafa am boor booy féetee. Man moom Yàlla nattu na ma ba yenn boor yi xëy na fooruma ci, waaye it Yàlla dimbali na ma bu ma xamee ni nit mën na dara, boor boo ko mënee dinaa la xëcc jox la responsabilité yi ci war, bu nekkee maa koy joxe, ndax nga def ko nu mu gën a rafetee. Noonu la ñu war a yoree, noonu la ñu war a àndee. Moo tax may féliciter comité d'initiative bi. Séance bi dàq naa ko au moins quatre ou cinq fois. Gis ngeen fi ay communiqué yu baree baree bari, ba ñu nee suba la ma xëy na leen dee nañ ko bàyyi, ndax nit ki da ngay xool détermination, xool engagement. Bari na ci politique wala activité bu mu mënti nekk sax, bu nee bëreet rek nit ñi nekk ci, boo jógee fekk si leen nit ñi toogaat. Loolu nag ni nga koy nattee mooy xool engagement bi, xool détermination, mais xool aussi li ngeen di def, tolluwaayu réew mi ak askan bi, lan moo ci war ak lan moo ci warul. Ma leen di féliciter, di féliciter ñëpp, di ko teg ci sa loxo. Def ngeen liggéey bu mucc ayib bu yàgg. Ndeye Saly merci, Isaaxa merci, monsieur le maire. Ñi fi nekkul aussi, ñi fi nekkul am na ñoo xam ni Cheikh Oumar tudd na leen léegi, ñu nag ñoom ñoo bokk mbir mi. Li xaw ci kër gi dinaa ko xam. Gis naa fan yi Aubin Cheikh Oumar Sy nu ñu def pour lii mën a am. May wax Cheikh Oumar, il y a 2 ou 3 jours maa ngi hésité, am na loo xam ne bu ko melee rek du ma ñëw, ndax loo xam ne teguwul ci dëgg rek, à un moment donné je recule. Grand Omar Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nicolas, maa ngi lay nuyu, di leen remercier pour votre présence, di profiter ci occasion bi aussi pour vous rendre hommage. Ànd nañu nekk ci campagne électorale, Traversé ay situation yu xaw a jafe. Omar, Nicolas, seen taxawaay ci waxtu woowu mu jafe woon, fàttewuma ko. Vous l'avez fait au nom de la République, au nom de l'État. Xëy na yàq na lu bari wala yàqal na leen, xëy na defar na lu bari, mais da ngeen ko def rek ndax mu baax. Moo tax bu ñu ma nee yéen a ngi fi tey, ma ne naa ci profité pour ñëw remercier leen, sant leen bu baax a baax a baax. Defe naa ni 2024 ak léegi tey laa mës a génnee kàddu bi jëmale ko ci yéen. Moonte nag lu ma dencoon la bu yàgg. Mais loo xam ne dafa ñaaw wala loo xam ne dafa rafetul, jarul di fàttaliku, da nga koy classé, bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Bu nekkee da ngaa gëm Yàlla nag, boole ñu ci ñi gëm, ndax bànneex dañ koy bokk, mettit it dañ koy bokk. Keroog bi ma président invité ci arrivée Lions yi, dama ne woon réew mi dañoo war di bokk bànneex, di bokk ay jafe-jafe, di bokk naqar. Fi mu nekk ni dëgg la, am nañu jafe-jafe, am nañu naqar ginnaaw bi étudiant bi wàccee liggéey. Ñu koy jaale communauté universitaire bi yëpp, di ko jaale Sénégal yëpp, ndax Sénégal bu fi kenn ñàkkee rek, ñun ñëpp a ñàkk. May ñaan coow yi nga xam ni am na fa, Yàlla seddal ko. Bokk na ci niñ ko mën a seddalee nag, toog waxtaan. May ñaan gouvernement bi ak communauté universitaire bi, moo xam étudiant la, moo xam ña fay jàngale la, moo xam ña fay liggéeyee, ñu daje toog waxtaan. Xam naa ni bu ñu waxtaanee rek, ay solution yoo xam ne dina ci feeñ, doon njëriñu ñëpp. Bu boobaa nag, après ku ci nekk mën nga joxe appréciation, mais bu coow amee rek nga génn ci ay appréciation, boo moytuwul li ngay wax doo ko xam, mooy nga négliger ko, tuutal ko, mbaa nga garaawal ko, mu doon loo xam ne situation bu mu ci mënti nekk baaxul. Donc nit ki moom dafa war a rek diggu doomu, lu am rek nga wax ci ngir mu defaru, ndax loolu moo yëkkati acteur politique bu mu mënti nekk. Na baax. Nga nekk ci opposition dafa war a baax, nga nekk au pouvoir dafa war a baax, surtout ci réew mu mel ni Sénégal. Nañu fexe réew mi dal, nekk ci jàmm. Moo tax sori li nga wax nañu wax ci réew ma ne déedéet, du circonstance yi, du tey, déedéet. Li ma wax sax ci étudiant bi dafa mënul ñàkk rek, ndax mooy li ñu dal muy naqar, mais bu dul woon loolu sax du ma ci prononcé wu. Di ñaan Yàlla mu def fa solution, wis fa ndox mu sedd guy. Ci yeneen circonstances, incha Allah, dinañ ci joxe appréciation, surtout, surtout, surtout jéem a xool yan proposition yoo xam ne buñ ko defee, jàpp nañ ni buñ ci jaaree Yàlla mën na cee def jàmm, ñu am jàng bu mucc ayib. Ndax effectivement jàng mi aussi lu bari ñu ngi ko ciy def, foog ñu waxtaanee ko. Tey nag cérémonie bi ñuy def lancement la. Comité d'initiative, vous avez bien travaillé ci lancement bi, dëgg-dëgg préparation bi ba waxtu wi. Mu des nag la phase de mise en œuvre. Comité d'initiative bi, incha Allah, dinañ ko gën a yaatal, incha Allah, xool, parce que ñi fi nekk ñëpp, ñi fi ñëw ñëpp, ku ci nekk da nga andi sa bopp muy engagement bu sincère. Ñoom liñ fiy dajee ak liñ fi gisee, dëgg neex Yàlla, man mi ñu def président de defuma ko ci. Man mi ñu def président defuma ko ci.
Maa ngi wax Cheikh Oumar Anne léegi, fii ñu taxaw, xëy na bu ma juumul tey laa fi ma sa taxaw wala ñaari yoon, mais ñoom ñu ngi fi bés bu nekk. Aubin démb, je sais que ba ay 2 heures du matin mi ngi fi, ba tey ci suba teel mi ngi fi woon, mook Cheikh Oumar Sy ak ñoom Sori, aidé par les jeunes. Fàttewuñ leen. Li fi nekk muy fii di feneen, yéen a ko moom. Kenn mënul def sans vous, c'est pas possible. Réew mi, ñi fi amul 35 at, 10 yoo jël juróom-ñaari la. Kon yéen a moom lépp, wala boog yéen a ëppale ci li fi ne. Mais lépp dafa laaj organisation, lépp dafa laaj waxtaan. Xëccoo du ñàkk, waaye nañu définir ay critères yoo xamante ni bés bu tànn jotee, boo nee diw la, ñëpp mën nañoo bañ a nangu, waaye ku xool xoolaat di nga xam ni nag lii ñu def dëgg la. Moo tax am na ñu ñu invité, am na ñu bari bëggoon nañu ñëw, ñëwuñu. J'ai reçu beaucoup de récriminations, mais loolu yëpp sant Yàlla la, parce que nit ki bu toogee at wala 2 at déggu la, ñu wax dara boole la ci, mi ne waroon nañ maa woo wala waroon naa faa teew. Boo duggee war ngaa, boo toogee si yow kenn wéet, war ngaa sant Yàlla, ndax xam ni defoo fi loo xamante ni war naa tax nit ki doxalee noonu. Waaye it Yàlla ci mbaaxam bu la mayee loolu, kooku it war nga koo utal bunt. Te incha Allah dinañu liggéey ci comité d'initiative bi, fexe nuñ ko yaatalee ba ñëpp ku ci war a bokk bokk ci. Waaye it fexe ba ci responsable yi à la base. C'est pas parce que tey ñëw nga fii que yow yaay responsable bi, wala kii ñëwul du responsable. Déedéet, déedéet, déedéet. Maa ngi ciy waxtaan ak léegi ak Cheikh Oumar, nañu jéem a innover, parce que xam nañ ci parti nuy placement des cartes demee. Da ngay ñëw jënd sa, am nga tuuti, jënd 1000 cartes, bu la neexee sax doo ko joxe. Après nga ne voilà, man maa jiite comité bi, maay jiite lii, maay jiite loolu. Gis nañ ko aussi ci parti yu bari, loolu yëpp gis nañ ko. Nu ñuy fexee ba mucc ci loolu, ñu ngi ciy xaar seeni proposition. Am na ci nag ay xalaat, mais ñu ngi ciy xaar seeni proposition ba nga xam ne jàpp leen ni yëf yi dafay doog a tàmbali. Waaye nag li ciy topp dépendrul ci man nag, ci yéen la dépendre. Maa ngi wax Cheikh Oumar léegi, déedéet Amadou Ba, non non, affaire bi def na nii, mel na nii, ñun ñëpp yow kii nekk ci groupe WhatsApp yi rek, du loolu moom moo yor mbir mi, déedéet. Am na loo xam ne c'est un travail de terrain, yéen a ko, ñun ñëpp ko war a def, mais yéen a ci war a jiitu dem sur le terrain. Et incha Allah dinañ def en mettre en place des mécanismes yoo xam ni dina tax ñu mën a am remontée d'information yi. Xam naa ne loolu Aubin du yàgg dina fi organiser mook Cheikh Oumar Sy peut-être séminaire, woote ba ngeen xam ne nii lay demee, même QR code bi ñu wax léegi, nan lañ koy utiliser ak li nga ci def, nan ngay fexe ba xam ni ñëpp xam ni yow yaa ko def, ndax benn la, ndax 10 la, ndax 1000 la, lu ci mënti nekk. Bu ñu amee loolu nag ba xam nu ñu day, ci la ñuy doog a mën a xam nan la ñuy doxalee. Kenn du sauter nii rek dans le vide, damay def nii wala damay wax nii, déedéet, loolu du jëfu. Enfin kilifa bu bëggee ànd ak mbooloo, bëgg leen a yóbbu fu baax, da ngay xam na mbooloo ma day, mbooloo ma kan moo ciy kan. Bu ngeen àndee nag, bu boobaa di ngeen mën a organiser seen ànd, xam ci yan anam ngeen ko teg. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Waaw, borom carte.
Cérémonie bi aussi ñun ñoo ko bëggee nii. Yomb na lool. Dem ci hôtel, jël salle, Woo influenceurs yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu presse bi, woo ñëpp, siiwal ko, xumbal ko. Mais loolu jàpp naa ni contexte réew mi fi mu toll, contexte réew mi fi mu toll, ñun bi ñu defee évaluation yi jàpp ni loolu gënul. Waaw, gënul. Jàpp loolu lañ jàpp. Nañ ko defee fii, ñi nga xam ne mën nañ ko teewee ñu teewee ko, ñi nga xam ne mënuñu ko teewee ñu bañ leen a lor, waaye fexe ba ñoom it ñu xam ne ci lañu bokk. C'est pas parce que teewuñu fi tey que dañ leen a suufeel wala dañ leen ci boolewul. Loolu aussi lu mot a leeral la. On va faire des évaluations périodiques, waaye nag loolu lépp ànd ci yar, ànd ci teggin, bañ a xas kenn, bañ a saaga kenn. Loo xamul nu muy demee, maandu ci. Kooku nag nekk ci opposition, nekk ci pouvoir yam, boo xamul rek. Mais wax ci li nga xalaat, mais wax ko ci anam bu gën a rafet, ndax dem ak ñëw ak bëgg ak bañ, Sénégal moom benn bopp la, ñun ñëpp a ko bokk. Bu ñu amee jàmm day feeñ ci xar kanam yëpp, mais bu benn jafe-jafe bu ndaw amee te du ñàkk ci àdduna, day feeñ ci xar kanam yëpp.
Yaa fi ne, yaa fi ne.
Gis nañ ko barki démb rek ci li xew ci université bi, amul ku mu mettiwul. La koy saafara nag mooy dañ ko waxtaanee, loolu ak leneen ak leneen ak leneen. Bu lii weesoo it leneen dina ñëw, tey mu neex, ngoon gi mu jafe. Mais lu ci mënti nekk, en tout cas ci nouvelle responsabilité, li ñu bëgg mooy situation bu nekk ñu wax ci sunu gis-gis, surtout wax li nga xam ni jàpp nañ buñ ko defee moom mooy meilleure solution. Kay def nag def wala mu bañ a def, ça c'est un autre problème. Mais yow waxa rek sa aqulaay taala, xam ne li jàpp ne lii buñ ko defee dina baax, nga teg ko ci taabal ji. Keneen am xalaatam wala am gis-gisam, bu waxee li gën li nga def, li nga wax, nga fekk si ko sans complexe. Boo waxee rek loo xam ne li nga wax moom moo tane, bu boobaa it na la fekk si. Loolu yëpp doon intérêt Sénégal. Man gis-gis boobu lay jéem a cultiver. Noonu it laa bëgg surtout jeunes yi mel noonu, ndax kenn mënul ta tabax dans la violence, kenn mënul ta tabax dans la précipitation. Boo nekk ci sa néegu université wala amphithéâtre wala salle cours TD di jàng, boo déggee teel rek la nga doon jàng moom fokk nga génn ci, nekk ci li ne teel ba pare doo ko dellu siwaat ci cours yi. Kon da ngay fexe rek ba teel jooju bañ a am, wala bu teel mënut a ñàkk it muy teelu jàmm. Kooku xam naa ni borom xam-xam yi, ñi nga xam dañu jàng université bi, ñoom Cheikh Oumar, xam naa dinañ ci ñëwaat, ndax ñu ngi gëstu ci loolu. Professeur, xam naa di ngeen ci wax, gëstuwaat ci loolu. Ma leen di sant yéen ñëpp nag, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay. Ndeye Saly, gàcce ngalaama, jërëjëf. Li Cheikh Oumar Anne wax léegi dëgg la. Boo gisee nit ñi toog da ngay ne kii responsable lii la, mais déedéet, ñun duñu ay responsable au sens bi ñu koy gisee, ñun dañoo yilif ñii, déedéet, ay nawle lañu. Ndeye Saly day ñëw guddeeg bëccëg, mais kii ñëw guddeeg bëccëg deful boppam responsable, beneen cër la jox boppam, mooy ñii dafa am lu ma leen tane, ñun ñu nangul ko ko, mu nekk ci biir di defar. Kuy defar nag yàlla na fi yàlla yàggal, yàlla fay la. Mu it ku gore, mu it ku gore, tenez à le dire. Ñi fi toog loolu moom booleeg ñoom, coow li mën naa bari lool, mais ñu gore lañu, ñu gore lañu.
Cheikh Oumar Anne ku gore la. Ànd nañu mu neex lool te yàggul, ànd nañu mu metti lool, waaye li am solo mooy waxante dëgg, yéenante jàmm. Li am solo mooy mu wóor na ni kii, même bu ngeen déggoowul ci wax ji, dafa bëgg a defar, yow it nga bëgg a defar, ngeen juwoo ci loolu amul solo, luy jàll la. Li bon mooy kii bëgg a defar, kii bëgg a yàq. Bu boobaa wax ji mën naa neex, waaye diggante bi du sori. Waaye ñi fi toog metti na lool ñu ànd, neex na it, am na ci sax ñoo xam ne gisuma leen woon. Kon ànd bi dëgg la, ndax du àndu obligation, du àndu par force. Moo tax ma ñëw fi tey. Demoon naay sax bay bañ a ñëw, parce que ay nawle lañu. Il faut que ñu am conception boobu. Ku toog ci ñu rek mën nga remplacer ñi ci des. Philosophie boobu la ñu jéem a war a dawal. Yëfu jeune homme yooyu, bu ma fi nekkulee dara du baax, su ma waxulee dara du baax, su ma toogul lii dara du baax, loolu nax sa bopp la rek. Ku dem ci Yoff bi xam da ngay nax sa bopp. Ku dem fii rek ci ginnaaw Nord Foire, fii kër gi fii, boo fi mësaan taxaw da ngay seen fii ci ginnaaw ña fa dëkk, ña fa nekk ñëpp, ña fa nekk ñëpp laa wax, yor seeni titre foncier boo xam duñ ko xëccoo kenn. Ñoom ñëpp amaloon nañu njariñ askan wi, amaloon nañu njariñ Sénégal, mais Yàlla def lu ko neex. Kon nit ki loo mënti ne am ak noo mënti mel, war nga dawal modestie, xam ni nit ku nekk am na lu war a mën a nëbbatu ci moom wala lu làqu ci moom, loo xam ni boo ko découvrir mu defar. Waaye it am na lu mën a nekk ci moom loo xam ni buñ ko découvrir mu yàq, nga dimbali ko ndax loolu bañ a feeñ. Noonu la nit war a doxale. Kon nouvelle responsabilité moo tax ma wax nañ ci yokk jàmm. Nouvelle responsabilité mooy nangu doxalin bu bees, te fekk mu am ci loo jàng, xam ne lii def naa ko, am naa ci ay succès, am naa ci ay échec, mais naa doxalee neneen ndax mu gën a baax. Ma ne nañ ci yokk jàmm, ndax jàmm moom lu mu amul, lu mu amul laa wax, du am barke, du jëm fenn. Ak loo mënti am, boo amulee jàmm du am fenn. Rawatina ci réew mu mel ni Sénégal, nga xam ni ñëpp dañoo bokk, ñëpp dañoo bokk. Kon nañu, moo tax ma ne nañ ko def nouvelle responsabilité, teg ci dak yokk ci jàmm. Ma ne it buñ ne nouvelle responsabilité jàmm, nañu fexe ba mu doon énergie. Fii ñu taxaw mën fee wax waxtu wi, énergie tax fii ñu taxaw waxtu wi. Te énergie moom daanaka ci action wu nit yépp, lépp lu nit di def rek énergie ngi ci biir. Kon nañu fexe ba énergie boobu ñu def ko une énergie positive au service du Sénégal, pour que Sénégal et qu'on trouve les meilleures solutions pour le Sénégal, ndax ñu mën a accélérer la nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci Sénégal pour njariñu Sénégal. Malheureusement liggéey bi da dul jeex, waaye bu ma sañoon ku ñëw rek teg fi jéego bu ëpp ki fi nekkoon li mu teg, ndax loolu du tax liggéey bi jeex, loolu du tax ñu war a bañ a mën a dem kanam. Kon ñun nouvelle responsable ci loolu la ñu jublu, ci loolu la ñu nekk. Loolu moo expliquer sunu posture tey, ndax nit ki bu dee def mën na sax di juum, nga jàpp ni dafay juum bokk, bu demee ba ca nga gis ni muy def baax na. Mën na di def nga foog ni lu baax la, bu yàggee nga gis. Mais li am solo mooy nga tey ba nga xam ni boo ko nee nañu jubbantee nii, ngeen mën ko defante, waxante ko, te coow du jib, lépp ñu def ko ci modestie. Ma leen dañoo bëgg bu ñuy waxtaan ñu teg ko ci dëgg, teg ko ci loo xam ni gëstu nañ ko ba nga xam ni boo juumee it de fekk nga juma Boo yeewoo taal sa rajo wala nga seetaan sa télévision wala nga dugg ci TikTok bi, information boo ci gis rek nga jóg def sa communiqué. Jàpp naa ni loolu aussi du attitude bu responsable. Dafa lépp dañ ko war a gëstu, xool ko ba nga xam ni boo waxee wala nga jëf mu mën a jariñ askan bi yëpp. En tout cas, merci au comité d'initiative et félicitations pour le travail qui est fait. Cheikh Oumar, il faut que ça continue. Inch'Allah, je sais, sous ton impulsion, les camarades qui sont là vont aller très vite à la vente des cartes. Mais surtout, ni nga ko waxee léegi, j'y adhère totalement. Totalement. Dañuy yaatal. Dañuy yaatal. Ñun ñi nekk fii yëpp doyuñu. Dama ne ñun ñi nekk fii tey, nonobstant notre engagement et notre détermination, doyuñu. C'est moins d'une goutte d'eau dans le Sénégal. Même si c'est une goutte de qualité. Kon nañu yaatal. Nañu yaatal sans discriminer. Et incha allah dinañ ci jublu. Du ma tëj nag kàddu gi te nuyuma Sëriñ Ibrahima Seck. Sëriñ Ibrahima Seck sama xarit la. Bi ñuy ànd ak léegi mot na 40 at. Kon du àndu tey, ndax bi may nekk lycée déjà maak moom ñu ngi fréquentante, may dem seen kër Thiénaba. Kon toogaayam fii non seulement dafay taaral sunu jataay, mais dafay wone lii nga xam ni séq nañ ko, te biñ ciy séq ak biñ ko séqeek léegi xalaatuñu woon ni lii yëpp dina fi am, xalaatuñu woon lii yëpp dina fi jaar. Jërëjëf sëñ Ibrahima Seck, maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu camarades yi ma gëj a gis yëpp. Honorable Moussa, maa ngi lay nuyu, tu es un jeune très brave, gënal ñefe. Maam góor Jazaaka, xam nga bu mu fi nekkee di tudd day metti, parce que maam góor wala Ousmane Ndiaye, Ousmane Diop bu Thiès ak kan du ma la tudd de, jaraaf maa bañ, parce que ñii du ñu ñaar, ku ci nekk ci ñoom, ku ci nekk ci ñoom dama am ak yow lu ay relations yu personnelles. Du on est plus des amis, on est plus des amis. Ousmane Ndiaye, c'est le rescapé. Ànd nañu dem, Yàlla def accident, mu ànd ak, il a échappé belle, oto bu def ay tonneau moom lépp xaj na ci. Il est très déterminé, très engagé. Te lu jiitu loolu it, muy moom, muy ñoom Fallou, voilà, am naa beneen Fallou aussi hein. Sissoko, s'il vous plaît, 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 s'il vous plaît. Ñoom Sissoko, ñoom ñooy samay souffre-douleur, parce que ñoom laa gën a miin. Fu ñuy séddalee rek ma leen toog leen, ma leen ci ginnaaw. Te pourtant c'est des garçons très engagés, très déterminés. Maa ngi leen di sant bu baax. Presse bi seen teewaay tey ñu ngi koy rafetlu, donte am na lu ñu bokk muy Georges Déthié Diop. Tey moo doon levée du corps bi, denc nañ ko tey. Mu doon nekkoon un grand professionnel, mu génn àdduna les armes à la main, ndax journaliste mu amul lu dul ou micro ou plume ou caméra am, waaye bëgg liggéeyam, fonk ko. Looloo tax Yàlla sagale ko noonu. Bi mu ko soxlaa, Yàlla ku mu soxla nga fekki ko, amul du la tàggu. Mais sag boobu la ko Yàlla jox, moom mooy fa muy liggéey, ci la muy liggéey ni mu ko bëggee woon, Yàlla moomee ko foofu. Kon ñu ngi koy jaale ay mbokkam yëpp, di ko jaale presse bi yëpp, Di ñaan Yàlla mu xaree ko àjjana. May nuyu samay mbokk Touba yi. Démb ñoom attaqué nañ ma, nee ma yow da ñu invité Cheikh Oumar, yow la ñu wax sax, ñu ne yaa leen invité, mais kenn nga leen wax ne ñëw, ñu ne ñoom duñ ñëw kenn. Man leen mais na ñëpp ñëw. Kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, jërëjëf. Ce matin gis naa ñu jógee Ziguinchor, ñu jógee Thionck-Essyl. Démb am na ñu ma gis ñu ngi jógee Kaffrine, Fatick. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Sénégal boo duggee ci di lim rek, boo duggee ci lim rek da ngay def erreur. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Diaspora bi maa ngi leen di nuyu. Xam naa ni jaraaf yow mooy dem ci diaspora bi dañuy ànd quoi. C'est un homme très engagé, mi ngi toujours ci média yi di ñuy défendre, di xeex bu baax HLM, mais yàgg na ko def, yàgg na ko def, du tey rek. Kooku ñun ñëpp ci loolu lañ ko ràññee, ci loolu lañ ko xamee. C'est un homme très engagé et très déterminé. Namm naa leen nam boo xam ne moo bëggee di wax du kii. Bugguma woon ñëw, mais je me suis rendu compte que bañoon a ñëw erreur la. Mais maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Non joor yow dama laa non ndey sali laa la dénk. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Merci. Yaa fi ne.
Ngeen may ma, ngeen may ma. Léegi nag après dinañ leen ko wax. Carte bi présenté nañ ko ba pare. Je remets officiellement la carte à Cheikh Oumar Anne mu organise processus bi nga xam ni ci la ñuy mettre carte yi à votre disposition. Kon Cheikh Oumar Anne, carte baa ngoog, yaa ngoog, jërëjëf.
Merci.
Merci président. Pour ñu démarrer, tey la ñuy démarrer. Kon carte bi muy 0000 moom lañ koy njëkk a jox, moom lañ koy jox moom mu ubbi vente des cartes bi.
Bon, carte bi amul numéro.
Non.
Mais je refuse la discrimination.
Non.
Moi, je veux être militant comme tout le monde.
Non, carte bi lu tax ñu def ko, lu tax ñu commencé, dañuy wane ne dañoo jàpp ne fii ñu toll mooy point de départ. Moom mooy point de départ, moom moo ñu jox cër, ñu jox ko bii. Ñun li ñuy liggéey mooy après moom li ñu ko jox moom la ñuy indi ñu compté ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
100 francs.